Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddini. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi yëkkati nuyoo ak ziyaara bu ak ndokkeel bu mag gunge di ko jëme ci ñi teew ci néegub Yàlla bi yépp, teewe jataayub xam-xam ak diine bi ñu fi baaxoo amal, ak ñi teewut te nekk ci bitti tey bàyyi xel jataay bii. Gannaaw boo xam ne nag jiital nañ ci sunu xol ak sunu xel siyaara imaamul akbar Cheikh Muhammadul Muntaqa, xalifatul aam li, di jël nuyoo ak siyaar boobu yépp nag di ko teg ci jëwriñi liggéey bi di Sëriñ Afiya Muhammadul Muxtaar. Di am mbégte nag ci dellusiwaat fii àndaat ak sunu mbokk mu baax mii di Seexuna Ahmadul Xadim Sàll ngir war a seqat ak yéen jataay yi daairatu Muqaddamatul Xidma baaxoo dundalee weeru koor ci barab bu tedd bi. Mu tànn nag tey, ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee, thème boo xam ne ci ñi ëpp solo ci jullit yi di war di bàyyi xel waxtu wu nekk la, et rawatina nag ci jamono ji ñuy dund, mu di jàmm ak jàmmoo ku ñi nga nekkal. Loolu dafa nekk loo xam ne, comme ni ko Sëriñ Cheikhouna waxe ci ubbiteel waxtaan wi, looy tal lu nekk rek da nga am jàmm. Li jox solo su waxtaan wi nag ci waxtu wi ñu koy waxtaanee ak ci jamono jii tey, bu ñu seetee danañu gis ne mboolem cinq continents yi wala ñeenti goxi àdduna yépp, amul fenn foo xam ne amul daayu ay gu fay tàkk di faagaagal bis benn bu nekk lim bu takku ci ay doomu aadama, waaye di détruire, di mabbu lu bari ci loo xam ne ay doomu aadama ñoo defan effort yu mag, dajale ay milliards yu bari tabax ko pour doomu aadama yi xëy ci minute yu néew, maanaam détruire lépp, faagaagal ñu baree bari ci ay doomu aadama, te ña leen koy def ay doomu aadama lañ ni ñoom. Loolay nekk loo xam ne li Alxuraan doon wax ci ñu préserver jàmm fu mu am, ñépp def seen itte ci lu koy aar, sàmm ko ba dara du ko jële fu mu nekk fu nekk, dara du ko xajamal fu mu nekk fu nekk. Lanu Alxuraan waxan jox na ko ci ay avertissement, yaakaar naa ne kenn ku nekk yaa ngi koy dund bis bu nekk, muy wattaqu fitnatan ja laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Borom bi subhaanahu waxan na ne na ngeen moytandiku fitna, ndax fitna kat daay la goo xam ne bu tàkkee du yam fam tàkkee, du yam ca ña ko taal, waaye dana law ba àgg fuñ ko foogiwutoon. Loolu nag tey kenn ku nekk yaa ngi koy dund tey. Guerre bii am rek, fam am sori na lool, fam am ci Europe, Europe, gannaaw bu nu Europe soree, fa mu am ci biir Europe, ci fi mu gën a sori ci Europe la. Waaw, muy Russie ak Ukraine. Waaye tey conséquences yi tey, kenn ku nekk ci ñun ñi yaa ngi koy dund fii ci biir Sénégal, di ko dund sa biir kër bopp. Ndax kenn xamutoon ne kat ci nun, wala ñu néew ñoo xamal ne kat blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree farine bii, boulangerie yi di lakk mburu mi ñuy jëfandikoo, soxna yi di ci defar beñe bi, ñi war a togg domodaa di ko jëfandikoo, kenn xamutoon ne ci réew moomee lay bàyyi ko la ca ëpp. Kon bu réew ma amee fitna ak nag lu baree baree bari ci lu ñuy jëfandikoo ci suñ réew yii, foofa la doon bàyyi ko. Waaye yëgulu ci woon dara. Bu jàmm dee am, doo yëg lu bari. Waaye biñ demee nag ba daay ay takk ba lu bari lu fa daan bàyyi ko bàyyi kootu fa. Loolu lépp nag dafay impacté ci yu bari. Gis nañu jamono yi gaz bi ak essence bi. Jamono yi Ndakaaru xëy nañ benn bis, daanaka pour nga gis bidon gaz, et daanaka kenn mënu ko, da ngay wër ba sonn, boo dem ñu ne la gaz amul ci weeru koor wi ñu toll. Démb bi may xëy la ma mbokk mi may liggéeyal ne ma waxal sa chauffeur bi kat baye ba mu jël plein, parce que fan yii yëg nañ ne essence bi dana manqué lool. Effectivement, bi ñu jógee maanaam station yu bari, boo demee da ngay fekk ñu ne la amatuñu. Ñi ko am dañuy rang-rang boo xam ne kenn du xam nu mu toll. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey prix yi gis nga ni mu chéré. Lu bari loo xam ne loo daan jënde benn, da nga ci def ñaar wala ñaar ak genn wàll. Ñi ngi annoncé barki démb ne transport aérien moom itam bokk na ci yi nga xam ne subir na conséquences yi guerre bi dund fii ci Sénégal. Parce que vol yu bari yoo xam ne dañu daan ñëw nekk vol direct, léegi dañuy def maanaam escale technique. Ngir lan? Tey stock bi ñu amoon fii ci carburant ba avion bi bu wàccee balay delluwaat fa mu jëm mën a rempliraat lim soxlawoo ci carburant, li ñu am ci réservé mënatu leen a permettre ñuy may avion yooyu fii ñëw ñuy duyaat. Donc avion bi day obligé def escale technique, wàcc foo xam ne baaxul foo woon a wàcc pour mën a jëlaat maanaam carburant pour mën a dellu fa mu jóge woon. Loolu tey indi tardement yu baree baree bari. Foo war a dem àgg fa, da nga am retard lu gàtt gàtt 3 waxtu ba 4, mën naa dem sax ba 5 waxtu. Te loolu ñu naan mu yem fa, waaye continuer sax day gën a metti, ndax day dem ba foofee mu daan escale di fa amee essence sax, tey moom it day am jafe-jafe ba du ko fa mën a te amati. Bu boobaa nag kon maanaa vol yi day gën di néew, tënku gi nit ñi tënku ci dem ak dikk gën a bari. Te bu ko defee itam yi vol yi daan indi ci xeeti ay marchandises ak loo xam ne tey lu ñu soxla woon la mënuñu ko ñàkk day feeñ. Yooyu yëpp kon muy loo xam ne kon da lay waxe solos jàmm. Loolu moo tax islam bi mu ñëwee, comme dégg nga sëñ Cheikh wax na ko ci njëlbéen gi, doy na sëkk rek ci wax solo si lislaam jox jàmm. Muy lislaam ci boppam mooy jàmm. Baat la boo xam ne mi ngi soqi ko ci jàmm. Waaw, ngir nag li ko tax a jógit mooy d'abord penc mi ci boppam ak penc yépp jàmm di fi sax, di fi yaatu. Ndax bu jàmm amul, dara du mën a sotti. Moo tax nag islam bi mu ñëwee, et li mu njëkk a def ci biir Maanaam fexe ba jàmm jooju nga xam ne mooy laltaay lépp, moo ubbi ay buntu yu bari yoo xam ne day indi maanaam jàmm ci barab yépp, wëlbati ko yaatal ko ba mu daj fépp, waaye wëlbati ko it aar ko ba fu mu dem fu nekk du fa jóge. Ñett yooyu mooy li nga xam ne mooy combat l'islam bi jëkk. Loolu moo waral mu farataal ci jullit bu nekk, boo dajee sa mbokk, li ngay njëkk a def boo ko fekkee ci barab, bala ngaa waxante ak moom dara wala nga jëflante ak moom dara, islaam dafay farataal ci ñëw nga nuyu ko. Nuyoo nag ci islaam bokkut ak nuyoo ci nun ci sunu aada. Nuyoo ci islaam mooy nga ne ko assalaamu aleykum, yow mii ma fekk fii, yàlla na jàmm nekk ci yow, waaye yàlla na nekk itam ci sa njaboot gi nga jaboote, waaye yàlla na nekk itam ci barab bii nga nekk, yàlla na ko fi Yàlla saxal. Lu waral loolu? Wala doo ko wax assalaamu aleyka donte kenn la, kum ji dafa ëmbaale moom ak njabootam, ak moom ak ay dëkkandoom, ak moom ak barab bi mu nekk. Ndax bu amee jàmm moom ci jëmmi boppam képp te njabootam amul jàmm, du am jàmm. Bu amee jàmm te ay dëkkandoom amuñu jàmm, du am jàmm. Bu amee jàmm te barab bi mu nekk amul jàmm, du am jàmm. Moo tax assalaamu aleykum ngay wax, mu ëmb yooyu yëpp. Loolu ngay njëkk a wax ak moom. Ñu tere jullit bi tere goo xam ne sax ñenn ñi àgg na ci sax tere gu taratar ci nga ak si fi barab jàkkaarloo ak nit, waxante ak moom lenn wala nga jëflante ak moom lenn lu dangaa jiital nuyu ko. Ba ku todd ki Yàlla yónni ci ne ku tàmbalee ak yow ay wax te nuyu sax, bul ko wuyu, bul ko tontu. Waaye digal itam ki nga xam ne moom la ñu nuyu, nuyoo bu mate noonu, moom it mu nuyoo nuyoo bu gën a mat. Bu ko mënul, mu delloo biñ ko jox. Nuyoo bi gën a mat mooy wa aleykum salaam, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na jàmm ji nga ma ñaanal, maa ngi lay ñaanal jàmm ju ko ëpp, ju ànd ak yërmande Yàlla ak barkeelu Yàlla, maanaam tabbi ci yow, law ci yow ba àgg sa njaboot ak lépp loo jaboote. Loolu tey koo tàmbali rek waxagu leen dara, ngeen ubbee loolu, kooku ubbi na buntub jàmm. Kon wan na leen it nag ne nii ngeen ubbee buntub jàmm nag, da ngeen a da nga koo fekk si, xëy na ngeen war a waxtaan wala ngeen war a seq lu ngeen war a def. Noonu ngeen ko ubbee jàmm nag, noonu la la islaam jox na la, kooku ab joxoñ la bu la islaam jox ci ne la ngeen war a waxtaane lépp, da ngeen fexe ba na ngeen continuer ci dynamique bi ngeen tàmbalee. Dara loo xam ne lu mën a andi fitna wala mu mën a xajamal jàmm ji ngeen ubbi ko, na ngeen ko moytandiku ci seeni wax ak seeni jëf. Loolu lay jàngale ci loola. Ba tey noonu moo waral et jullit bi, boo dendee ak sa mbokku jullit, même bu tislee ba sant boroomam, nga ndokkeel ko, ñaanal ko sunu borom dolli yërmandeem, dolli ak wéram. Loolu lépp tey lislaam daf ko indi muy ay yoon yoo xam ne tey yuy rataxal sa diggante ak sa mbokkub jullit. Ndax sa mbokkub jullit mi nga xam ne yëg na ne jàmm rek nga ko yéene, ba lépp loo xam ne lu xew ci yow fi saasa mu réagir, wan la affection bi mu am ci yow, muy lim la ëmbal ci cofeel, te loolu dara gën cee rëy nga delloo tis li sant sa borom. Ki nga dele ne la yarhamuka Allahu, waaye waaye yàlla na Yàlla dolli ci yow yërmande.
Dolli la ak biir. Loolu dafa neex, dafay kii ci xol. Waaye naka noonu bu Islam santaane it ne sa mbokk mi lépp lu ko dal ci bànneex, nanga ko ndokkeel ca loola, ñaanal ko mu jikko. Bu ko Yàlla joxee gan muy doom du ko Yàlla wërsëgale, nga dem ndokkeel ko ca loola, ñaanal ko doom jii kat màgg te amal ko njariñ, amal njariñ boppam, amal njariñ diineem. Yooyu yëpp tey di ay rapport yoo xam ne luy saxal jàmm la. Waaye bu fekkee ne itam dafa am tiis wu dal ci biir këram wala ci boppam, nga dem massawu ko, waaye laxasaayoo ànd ak moom yëg-yëg ba, jàppale ko ci lépp loo xam ne luy wayefal loola ca moom, ba nga xam ne tiis wa lu rëy rëy sax, gis gim la gis ci peggam day tax mu woyof lool ci moom. Loolu lépp itam di ubbi ak a yaatu bunti jàmm. Waaye noonu mu ubbee yaatal bunti jàmm yooyu itam, daf ci boole nag li nga xam ne te mooy la ëpp solo, mooy bunt yi nga xam ne wala porox ndollo yi nga xam ne ci la aw ay mën a jaar wala baaxoo jaar ba ñëw, lépp mu tëj ko. Xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne toujours fu ngeen dégg rek daayu ay takk fa, la ca ëpp moom la woon démb ak barki démb nag, muy li ñuy tudde boddikonte ci wàllu xeet, taassub ci wàllu xeet, wala boddikonte goo xam ne la ko waral pas-pas la, booy wuute ci wàllu diine wala wàllu idéologie. Ñaar yooyu fu ngeen fi dégg rek fitna looloo ko waral. Bu dee boddikonte ci wàllu xeet, ci ñii jàpp ne kat ñoo nekk sangi ñii, kon ñoo leen war a supérieur, ñeneen ñi ci des duñu seen nawle, kon nag waruñoo tolloo ak ñoom, waruñoo tolloole ak ñoom it li nekk ci pénc mi ci ay xiiwal, parce que comme ñooy seen sang, duñ seen nawle, kon ñoo leen war a tiim. Bu dee nguur ñoo ko war a yor, bu dee barke ñoo ko war a yor, bu dee lu ñuy séddale it ñoo war a séddu ba doyal, ñii doo ko séddu, parce que duñu seen nawle. Loolu muy li ñuy wax tafriqul unsuriya la nga daan dégg ca Afrique du Sud, ca apartheid ba, loolu la woon. Li xewoon Amérique, li xew fenn fu ci nekk ba tey jii, tey li nga gis ci Afrique ci ay réew yu bare bare mu am fa, loolu lay waral. Benn xeet boo xam ne dafa jàpp ne moom moo superviser ñi ci des ñëpp. Ku war a falu ci ñoom ci wàllu àdduna, ci nga war a, ci ñoom la war a bokk. Ku war a falu ci ñoom ci wàllu diine it, pouvoiru diine bi ñoo ko yore. Ni mu amee ci wàllu àdduna ni la war a amee ci wàllu diine. Ña ca des moom ay sàmba sugum gay la ñuy war a jol, diñu leen war di marginaliser. Bu ko defee nag loolu mooy jur bu nekk ñooña demee ba gis ne loolu injustice la, loolu mooy indi révolte. Alxuraan nag teel a wax ci loolu. Yaa ayyuha lazina amanu, Alxuraan teel a wax ci loolu lu baree baree bare. Yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa. Naasu la wax, yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Waaye inna akramakum inda Allahi atqaakum. Sunu borom nee na dëgg la, yéen ñëpp maa leen bind ngeen nekk ay góor ak ay jigéen, bàyyi ko nag min nafsin waxida, wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Léegi ngeen nekk ay giir ak i peuple yu wuute ci maanaa physiquement wuute ngeen, ñii gudd, ñii gàtt lool, ñii diggu doomu. Ci wàllu deru yaram, ñii weex tàll, ñii xonq coy, ñii xeereer, ñii ñuul. Kenn ku ci nekk itam noonu nga wuute ci ay jëmmit, Laa la jagleel ci xam-xam ak man-man ak am amit, noonu ngeen ci wuutee. Mu ne waaye yooyu yëpp nag las di gënee nekkut ci loolu. Ngëneel li nekkut ci ëpplante ci loolu wala ci wuute ci wàllu deru yaram wala wàllu melokaanu yaram. Waaye mooy lii seen raison d'être ci kaw suuf, ni seen mission en tant que doomu aadama nekk sama xalifa ci kaw suuf. Loola mooy ka ca gën a góorgóorlu, gën caa farlu, kooka rek foofa la ñuy natt ak mbaax ak ngën ci Yàlla. Ku la ca ëpp la rek taxawaay ca sas wi ñu ko tobbil, ku la gën a góorgóorlu ci bay ko nam ko war a bayee, kooku mooy sa sang, moo la gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye nag li taarafu jiit dañuy dellawaat ci kaw li taarafu, kenn ku ci nekk ak loo mën a am lu bari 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 bari, mënoo muñ sa morom. Waaw, xoolal réew yu mag yi, muy Amérique ak Europe ak Chine ak, xoolal li ñu am li muy bari bari, mais mënuñoo muñ Afrique gi. Li ñuy am li muy bari bari, am na lu Sénégal gii am ak pays Afrique yi loo xam ne amuñu ko te mënuñu koo ñàkk. Li ñuy bari le bari le bari le, am na lu leen Yàlla xañ. Kon Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, li ngeen di wuute wuute ci am am ak man-man ak xam-xam, kenn ku ci nekk am na lu ma ko xañ lu mënta ñàkk pour péncam, defar ab société am, wala lu mënta ñàkk pour diineem, pour fàggu ëllëgam. Kenn ku ci nekk mënoo ñàkk sa morom. Kon nag li taarafu, ba bëgg ngeen xamante, ba kenn ku nekk la nga mënta ñàkk te sa morom yor ko, nga mën a xool jaar ci yoon yi ma la wax, nga jaar ci wàllu jëflante ak moom, ba la nga ca war a am nga am ko ca, ngeen weccente, mu jox la nga jox ko. Mu ne moo tax mu wax ne, mu ne kon bu dee ci wàllu àdduna noonu la, mu ne bu dee ci wàllu pas-pas itam, sunu borom nee na maa ko bëggee noonu. Pas-pas danay faral di wutale nit ñi ci wàllu diine, ngëm-ngëm. Kii gëm lii, kii gëm laa, kii gëm la, kenn ku nekk jàpp ne la nga gëm moo gën la sa morom gëm, la nga nekk moo gën la sa morom nekk. Sañ nga ko, ndax gëm loola moo la ca bàyyi. Waaye nag fésal ko fés gu ëpp nag, ba ka nekk ca laneen ngay jàmmarloo ak moom, di tuutal la mu nekk ak di ko tuutal. Loolu fu fitna am ci wàllu pas-pas, ci wàllu diine, loolu moo ko fa andi. Mu di ñu bokkul ay diine di xeex. La xew, gis nga fële ca Afrique gay ca féete penku, ca diggante jullit ya ak ñeneen ñu dul ay jullit. Mais gis ngeen itam li xew ci Afrique gi féete sowu, ca Nigéria ak ci Mali ak ci Burkina Faso ak réew yi nu wër, ci diggante jullit même sax ak jullit yoo xam ne ñoo bokk diine, waaye maanaa ci déggin ci biir diine lañ ay déggin yu néew rek la ñu wuute, et ba tax mu andi fitna jee nga xam ne tey conséquences yi ñun ñëpp ñoo ngi koy dund. Alxuraan wax ne waxuma sax ñi ngeen bokkal benn diine, waaye ñi ngeen bokkalu diine sax man la soob ma tërale ko noonu. Loolu la wax yonent bi: li kullin ja'alna minkum shi'atan wa minhaja, walaw sha'a rabbuka la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fi ma ataakum. Loolu moo tax mu doxale ko noonu. Maa xàllal askan yépp ak xeet yépp ay yoon ak i ngir. Kenn ku ci nekk itam am sa dustuur wala Saw tëraliin woo xam ne ca ngay atte sa mbiri bopp, mooy sharia bi, shariatan wa minhajan la wax. Am nga sa sariya bopp boo xam ne ca ngay atte sa mbiri pénc ak sa mbiri doxiinu àdduna ak sa jëflante. Mu ne loolu nag test la bu ma leen di def pour xam seen capacité ci mën a yanu ndénkaan lii ma leen jox, muy xilaafa gi ci boppam. Mu ne kon nag li am solo mooy ngeen maa la gën, maa la man, loolu du lu ñuy wax. Fastabiqul xayraati rek. Fastabiqul xayraati muy kenn ku nekk na laxasaayu góorgóorlu, fexe ba bu àggee ci génne résultat, lam ma ne moroomam du lum koy wax waaye lum koy wan la. Loolu mooy mbir mi. Kenn ku ci nekk góorgóorlul ba fexe ba la nga mane sa morom, noonu na nga ko ko wan, waaye bul ko ko wax. Loolu mu xeex ko ci anam bu yaatoo yaatu. Nga seet nag tey loolu tey la ca islaam santaane suñ ko doxal, lu baree baree bari tey lii am tey ci fitna du am. Ndax lislaam même bu dee ci jullit ak ku dul jullit, xoolal li ci alquran wax, qul yaa, li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna. Comme moom du yàgg ka yàgg ba ma jaamu fekk si leen ci li ngeen nekk di ko jaamu. Yéen itam wala antum abiduuna ma a'budu, du yàgg ka yàgg ba ngeen fekk si ma ci li ma nekk, ndax bañ ngeen ne ngeen du ngeen ma fekk si. Wala antum abiduuna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduuna ma a'budu. Kenn ku nekk sax nga fa nga nekk ak ca la nga nekk, jàpp ne moo la doy. Kon nag waaye yaa xayti lakum diinukum waliya diin, jàpp leen li ngeen doy te bàyyi ma ci sama liberté, ma jàpp li ma doy. Loolu man ëj la boo xam ne buñ ko doon doxal ci lépp tey, yiy am du xew. Liy am ci biir diine yi, diggante diine ak diine du am. Waaye li nga xam ne it day andi fitna te moo bari lool ci même ci biir diine lislaam, ci diggante jullit yi muy chia yi ak ñi ñuy tuddee ahlu sunna, wala ci diggante ahlu sunna wala ñi nga xam ne ñooy tuddee ñi nga xam ne ñooy dund l'islam confrérie ak ñi nga xam ne ñooy dund l'islam biñ tuddee ñoom laneen, muy salafit wala laneen. Xeebante gi ci moom ak xeexante gi ak waxante lu ñaaw ak waxante lu bon, buñ tënkoon ci mën ajul islam bii ci ki nga wuuteel, ci ki nga wuuteel, kon loolu du xew. Waaye gis nañu ne kat lu baree baree bari loo xam ne tey mi ngi am ci ay musiba, li ko waral muy ci àdduna bi yépp ci jëlut ci yi. Tey askan woo xam ne tey Union soviétique ak ñi muy xeexal loo rek la. Askan woo xam ne tey ñoo xam ne tey dañoo jàpp ne ñoom noblesse bi ñoo ko yor, ñoo war a accumuler pouvoir ak lépp, di doxale nu ko neex. Ñeneen ña dem a dem ba mënatu ñoom muñ loolu, ñu fippu. Bu fekkente ne kenn ku nekk bàyyi na sa xel sa morom, njàngaleem islam yi du am. Li nga xam ne it moo am ci wàllu pas-pas, muy li ngeen di gi ci ay xeex yuy am ci ñoo xam ne dañoo bokkul diine, wala ñoo xam ne sax ñoo bokku diine waaye bokkuñu ay école yu ñu bokk. Li ciy xew ci ay waxante lu ñaaw ak i defante ko ba mu andi fitna, loolu lépp ñàkk a tënku ci njàngum islam la. Waaye bu ñu tënkoo ci njàngum islam, kenn ku nekk da ngay jàpp ci li la doy, te li nga xam ne moom la sa moroom jàpp itam nga bàyyi ko ci liberté boobu. Danañ ci dellu siwaat ci lu gën a yaatu sax ci kanam tuuti, ndax alquran wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Beneen bi ci des, wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: la ikraha fi diini, qad tabayyana rushdu min al ghayy. Waaw, seetal loolu, la ikraha fi diini, effectivement mënta nekk. Nit ki mën nga koo forcer wax loo ko lum bëggutoon a wax, mën nga koo forcer def loo ko lum bëggutoon a def, ndax yaa ko ëpp doole, waaye mënoo koo forcer gëmloo ko ci biir xolam lum bëgg, lum nërta gëm, mënta nekk. Mu ne ko kon nag soxlawul ngay sonn di jéem a forcer nit ñi, leeral leen rek li nga leen war a leeral ci luy dëgg, bàyyi leen ak seen liberté. Ne ko ndax walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian, su ma sooban man Yàlla ma forcer ñëpp ñu jaar ci wenn yoon. Comme nag man mi nga xam ne maa moom yëf yi, am sañ-sañu forcer ñëpp te suñ ko bañ a sañ a bañ, maa leen bàyyi kenn ku ne ak sa liberté. Gannaaw bu ma la leeral lii li gën ci yow tey ak ëllëg, bàyyi la sa liberté nga tànn, yow itam yamal foofu te bu leen jéem a forcer. Afa anta tukrihu naasa hattaa yakunu mu'miniina, mënta nekk. Loolu lépp wax na ko. Nga xam ne kon l'islam, même li ñuy wax jihaad ci l'islam, nekkutul jihaad pour forcer nit ñi. Jihaad bi nga xam ne mooy jihaadu l'islam dëgg-dëgg, du jihaad pour forcer nit ñi pour ñu gëm wala dugg ci biir diine islam, déedéet. Jihaad la pour défendre pas-pas. Bu ñu seetee jihaad yi am yépp ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñàkk bàyyi nit ñi, jullit yi nga xam ne ñoo tànn diine islam, ñàkk leen a bàyyi seen liberté, ñuy dund seen diine, ña ko gëmu dund lañ gëm, lu may ñu ne leen du ngeen ko fi wootee. Yonent bi doo fi wootee lislaam, doo fi dundee lislaam, attaqué ko, bund xataal ko, loolu mu jóg nag défendre boppam. Kon jihaad yi am yépp pour défendre pas-pas la ak défendre liberté d'expression la, waaye du jihaad pour forcer nit ki mu dugg ci biir islam. Ku ko def it la nga def laneen la, waaye déedéet, l'islam lim digle mooy leeralal nit ñi, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsan. Booy woote, wooteel ci yar ak teggiin, jéem a convaincre nit ñi, jaare ko ci seeni xel ak jox leen ay argument yu leer. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Loolu la wax yonent bi, fàttali leen, fàttalee rek lañ la def loo, waaye waxuñu nga angale leen, waxuñu nga forcer leen, waxuñu nga fodom leen, waxuñu leen nga di leen gëdd, déedéet. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma ak wajaadilhum billati hiya ahsanu. Loolu la islam santaane ci woote. Kon lépp ngir bañ a andi loo xam ne dafa mën a andi fitna ci biir askan bi. Naka noona ci biir beneen bi nga xam ne itam ci andi aw ay la fu bari, rawatina nag ci sunu réew yu néew doole yi, muy injustice. Li ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey am réew nga xaaj ko ñaari xaaj, am ñoo xam ne tey luñ mën a def ak lu garaaw garaaw, njaaxum lu rëy rëy, dara du leen ca fekk, yoon du leen jàpp. Kañ ko def bu deman ba jaar ci yoon bañ kii itam, bu ñu leen dugalan ci biir kaso bi, bu ñu leen war a tëj 10 at wala 15 at, un mois sax duñ ko fa am, wala sax duñ leen tëj. Ak am ñoo xam ne nag la gën a tuuti rek buñ ko defee yoon dal ci seen kaw. Muy xàjjale am réew ci wàllu yoon. Boo dee doomi borom barke wala doomi kilifa wala doomi ñañ tudde tabaxa ula, Wala nga bokk ci yow, loo def rek jig na la, loo mën a def ci njaaxum kenn du la laal, dañ lay épargner. Boo dee doomi baadoola nag, loo def lu tuuti tuuti yow sa àdduna tukki. Loolu muy injustice boobu, islam ba mu ñëwee loolu la njëkk a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko li ma la yónni mooy injustice boobu amoon nga fexe ba dindi ko fi. Fépp foo xam ne sa pénc la, sa njaboot a fa nekk, nañ fexe ba dund loolu, buñ dund loolu. Waaw, wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Bu ngeen dee atte, da ngeen ko teg ci maandute. Yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Yéen jullit yi, yéen ñiy atte, wax na ko, yéen ñi nga xam ne ay avocat ngeen di layal ñiy atte, ak ñeen ñi nga xam ne dañ leen a jël comme ay témoins ngeen di seede ñi ñuy atte, yéen ñépp na ngeen jël dëgg teg ko seen kanam. Waaye atte naka sudul noonu ak seede naka sudul noonu bari ana lu yàq pénc, andi fa fitna, te loolu moo ko waral. Ndax da ngay dem ba jox dëgg koo xam ne amul dëgg, ña ca des révolte. Mu ne kon nag yow avocat bi, yow kiy seede, yow kiy atte, donte sa baay ngay atte, sa ñaari wajur, wala say propre frère, say rakk, wala say mag, wala say nijaay, wala say bàjjen ak sa ndeyu ndeyu, lu metti metti rek waxal lay dëgg. Loolu ñu gis nag tey, fa tabaarakallah, tey sunu réew yi yépp tey lu baree bari lu fi indi fitna, ay geraw, ay révolte, ay manifestation yoo xam ne dañuy lakk lu dul jeex ci loo xam ne tey taal lu dul jeex ci loo xam ne yàq lu dul jeex ci alal, faat ay bakkan, lu ci baree bari lu ko waral injustice. Injustice. Kon l'islam moo tax mu wax ne nañu góorgóorlu ci loolu, na ñëpp góorgóorlu ba réew mu nekk na fa justice am. Mais justice bu jaarul yoon di jeng, lu am ci fitna ci àdduna bi yépp la ci ëpp moo ko andi. Kon loolu islam wax ca lam ca wax, dem ba wax lu am solo loo xam ne tey am na aada joo xam ne dafa aman ci arab yi, yaatu woon fa lool, am fii itam ci sunu xeet yi nekk fii ci biir Afrique ba ci biir Sénégal. Mooy képp koo xam ne daal digganteem ak say bokk naqare woon na démb ak bërki démb, ba ay bokkam defan nañu lu ñaaw, lu bon say bokk, loola danga koy nar denc, daas fa naanal, fas yéene waxtu woo leen jekkoo rek fayu, donte ñooñe ay génération la sax it, muy li ñu tudde saaru, saaru ci arab. Waaye aman na it ci sunu giir yi nekk fii, damay bañ a tudd, waaye am na giir yu baree bari fii ci Afrique ba ci biir Sénégal yoo xam ne fayantoo. Tey noonoo képp koo xam ne famille boo xam ne dañoo seeni maam ak seeni maamaat dañoo noonoonte woon ba defante woon lu ñaaw, ab xeex masana jaar seen diggante ba kenn ci mën a wax ne diw mii maamam moo rey sama maam, wala sama maam moo rey maamam wala baayam, loolu dañ koy denc di ko donnante. Ku jekku rek, kañ mujj a jekku moom, bu ak ay sëtam wala ay sët sëtaatam jekkoo it, donte ñee faatu nañ bu yàgg ba fàtte loolee, dañuy dem fayu. Biñ nekkee Égypte, luy déeme, am na koo xam ne man ak moom ak Abdou Samad, doomi Abdul Basit, benn bi jàng, noo bokkan benn banc buñ daan toog. Bi mu demee ba jàng ba ñu am sunu licence ba àggal, moom ba mu àggee këram ca guddi ga lañ ko rey. Te ki ko rey dafay fayu loo xam ne kiñ ko def diggam ak moom sax Ab génération daanaka jaar na fa, mat xaw naa jege 100 at. Waaye ña nga doon seet rek, gis nañ ñu bari ñuñ mën a fay, waaye dañoo nañ bàyyi ba am ku koo xam ne yaakaar la ci ñoom. Waaw, mooy seen yaakaar ci famille bi ak askan wi, bu màggee tekkee rek ñu rey ko. Loolu yàggut. Alquran wax ci loolu: wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Alquran wax ci loolu, wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qawmin. Mooy boobu, ala an la taadilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Wane ne ay conflit ak règlement de compte kenn du ko doonante. Ëpp naa def. Nañ ko bàyyi ak ña dem, ñaanal leen Yàlla jéggal leen, te nun ñi fi def ñu jéem a defaroo, fàtte la weesu woon. Et yooyu yëpp nag, muy boo nekkee doomu baadoola ñu marginalisé la, boo nekkee doomi buur noonu, boo nekkee minorité ci am réew ñu marginalisé la, boo nekkee minorité ci ab roq ñu marginalisé la. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa yàgg andi fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da jàngale ci lu am solo. Am na benn bis boo xam ne dafa am kenn ci jullit yi ku am nattu ba sàcc mbubbum jàmbur, dem ci kër benn juif dénk ko ko, ne ko: "Dencal ma sama mbubb mi." Juif bi moom xamu ci dara, jàpp na ne mbubbam la rek moom ko dénk. Ñuy topp di topp ba fekk mbubb ma ci kër juif ba. Ñu ne: "Ah, sàcc." Mu leen: "Ah, dañ ma ko dénk de." "Ku la ko dénk?" Mu ne: "Diw." Ñu xool bu dib jullit, jullit bee sàcc, dañoo war a dagg loxoom, la ñuy war koy yar, nañ xayma daal mbubb ma, su fekkee ne àgg na fu ñu war a daggee loxoom. Bi loolu amee, am ñoo xam ne dañoo bëgg a def daal yëfi doomu aadama ci kaw ne daal gàcce la daal lislaam, ñu ne ñëw dafa jëw di jàngale ak njub ak sell. Ñu ñëw fii ci Madina, gàddaay ñëw fi, ñu bari ñëw fekk si nu ci loolu. Te ñii ay xërëm lañ doon jaamu, ñii nekkan sax ay juif, ñekk nekkan laneen. Et ñu xëy xëy kenn ci nun def loo xam ne tey lu garaaw a garaaw daal. Et ba noppi nag ci ëttub nag ab noon muy ab juif, loolu ëpp naa bàyyi. Bëgg a wane rek ne daal nañ ko nëpp nëppal pour jël tuuma ji teg ko kiñ fekk càcc gi ci biir loxoom, wala ñu bëgg ne ko complice nga wala yaa ko far ak yooyu. Fi ñu ci nekkee di jéem a convaincre yonent bi, wan ne ko kat, ah, moom kat daa bëgg a tuumaal kee, waaye ay la yéen moom lañ fekk ci moom yëf yëg nangam, te fekk na loolu amul. Ba yonent bi nekk di am xel yaar ci jaaxle ci loolu, Alxuraan wàcc ne ko: "Inna anzalna ilayka alkitab bil haqqi li taxkuma bayna nas bima araka Allah wala takun lil xaa'inina xasima." Ñii buñ la dugal ci seen conneries yii ak complot yi ñu bëgg a def, yow dañ laa yabal ngir nga àtte nit ñi ci dëgg ak fu mu mën a dale. Ñii li ñuy wax ay tappale képp la. Sa mbokk mii, kii bokk sa njaboot moo nekkul ci dëgg, nañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, kii yoonam nekku ci. Seetal loolu. Tey bu doon fii tabar fa kàlla, ba doon ne booy borom barke wala lu mel noonu, dañuy jeex na, dañuy nëpp nëppal rek. Ka nga xam ne moom mooy way néew ji doole ji mooy nekk victime. Loolu lépp nag di loo xam ne lislaam daf koo fàggu woon. Waaye bi mu fàggoo yi yëpp nag, Teewut mu xam ne doomu aadama doomu aadama rekk la. Jël na kon matuwaay yi war a am yëpp. Doomu aadama doomu aadama rekk la, fokk ak matadi di ko dal muy juum. Moo tax mu waxaat ne innamal muminuuna ixwa, kon nag fa aslihu bayna axawaykum. Allahu akbar. Muy lu am solo loo xam ne malheureusement ñàkk koo bàyyi xel ak ñàkk koo jox yitte moo waral lu baree bare bare luy xew ci suñ pénc yii ak ci suñ famille yii ak ci suñ kër yi di xew. Sunu borom nee na yéen jullit yi ay mbokk ngeen, kon nag bu leen seetaan mukk yàqu-yàqu di am ci seen biir te jógu leen laxasaayu defar ko wala gàttanu ko. Mooy islaahu zaatil bayni, muy médiation sociale. Tey malheureusement da ngay fokk ñaari xarit yoo xam ne wala ñaari bokk yoo xam ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk benn baay, wenn waajur ñoo ko bokk, ndeysaan, muy benn famille, mais seytaane dugg seen biir. Au lieu ay nit jóg sol seenu dàll dox ba génn seytaane sax, dañ leen di mel ni dañuy ndokk loola ak di ko bànneexoo. Ah, diw diw de moom léegi digga moom bokk ya moom de doy na waar. Moom day bu dee ab xalifa wala ku mag ca kër ga, ah, moom day diggam ak rakk yi moom neexatul moom, rakk yi de war nañ ko gannaaw, rakk yi def nañ nii, def nañ laa, def nañ, ah, moom day foofu ne léegi moom duñ laalee nag, kenn ku nekk di taw yi. Ña war a jóg sol seenu dàll ñooy jóg di ko tasaare ak di ko kii. Bu dee nit ak wëlëreem woo xam ne ñoo àndan seq lu nekk ci lu baax doon ko jëflante ba seytaane jaar seen diggante, au lieu nit ñi jóg sol seen aw dàll dox ko, kenn ku nekk day reeteet ak a taw yi. Diw ak diw de yii moom ah ñooñu day seen duñ laa duñ léegi da yoo tët duñ laaleen teeti fi mu ne de ay noon lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk ah lay gars yi nangam nangam nangam, kenn ku ci nekk di kii. Loolu bokk na ci lu naxal pénc mi, loolu la. Te sunu borom subhanahu loolu joxe na ci ay bindu yu yaatoo yaatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yëpp, wa in taifataani min al muminina tatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi xatta tafiya ila amrillah. Nee na fu ngeen fekkee ñaari kuréel wala ñaari bokk yoo xam ne ci jullit yi seytaane jaar na seen diggante, jóg leen laxasaayu di dox ak a wax ba seytaane soo génn seen diggante. Jóg leen pour jéem leen a jubale. Bu amee koo xam ne kat daa lànk nag ne du leen fekk ci seen di dal leen ci kawam, ne ko yaa nekkul ci dëgg. Yonent bi ñëw firiwaat ko daa ne unzur axaaka zaliman aw masluma, sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbale, buñ ko tooñee na nga ko dimbale. Ñu ne ko yaa rasulallah, ki tooñ, ki ñu tooñ moom man xam nañu niñ koy dimbalee, waaye ki tooñ daal lañu xamut nus koy dimbalee. Mu ne leen ki tooñ, ki ñu tooñ niñ koy dimbalee, ma dolli leen ci li ngeen xaman mooy dimbale ko ba mu jot ak xam ca kam ko seqal. Ñu ne ko waaw, loolu day ki tooñ nag. Ñu ne ko ngeen dimbale ko ci teel koo xamal ne bul sori ci mbir mi, yaa nekkul ci dëgg. Noonu nga koy dimbalee. Bu leen wóoree ne moo tooñ, nee leen ko bul sori ci mbir mi, yaa nekkul ci dëgg, bul ci wutante avocat, bul ci wutante lenn, dajaleel li nga am ci as tuut nu ànd ak yow dem ci ki nga tooñ, dajale ay bokkam ne ko ay la yéwén, kii moo la tooñ, nangu na ne moo la tooñ, mu ngi lay jéggulu lillaahi, mu jeex. Loolu nga koy dimbalee mu jeex fii. Mais boo ko dimbalee ci wutloo ko ab avocat, fayloo ko mu ñu layal ko ba mu ne ba mel ni tooñu tit, ah loolu fii ci àdduna la yem, waaye bu yemal xiyaamee kat boog digganteem ak boromam. Kon nag teel leen koo dimbali fii. Yooyu yëpp tey di yoo xam ne lislaam daf ko indi ci lu leer. Beneen ba ca des ci moom la ma sëñ Seexu naa daan wax naa sa aaye bi ñu nekkaa bitim réew, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
Ndeysaan, mu ne li fi agsigu ci sa aaya bi. Xam nga subhanahu dafa wax ne, xam nga règle générale mooy wa jasaa'u sayyi'atun sayyi'atun misluha. L'islam dafa maandu. Nit ki nga xam ne daf laa def naka sudul noonu, def la lu bon lu ñaaw, am nga sañ-sañu delloo ko lam la def, fayu tam bañ a ëpp bañ a yées. Kooku mooy règle générale bi, wa jasaa'u sayyi'a sayyi'atun misluha. Waaye wa man afaaja, waaye nag wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Nit ki def la lu bon lu ñaaw, wax la lu bon lu ñaaw, nga ne ko dooma ko dàq. Am na ñàkki teggin gu toll ni jàkkaarloo ak yow summi tubayam, jàkkaarloo ak yow ngir wan la ak ñàkki teggin, nga dumóoyu ne subhanallah, jël say loxo dar ci sa bët, wan ko gannaaw, yëmut ak yow nga summi sa tubay, wan ko gannaaw, wan ko kanam, mu gis nga wëlbatiku wan ko it gannaaw, ne ko danga maa benn genn anam nga wa man dama lay njaay xool leen. Mooy li nga ma def moom laa lay delloo ba wisra. Alquran nee na yëmut ak nit ki def la lu bon wala mu wax la lu bon nga bàyyi ko ak Yàlla jéggal ko. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. Comme nag nee na da ngay tànn lu man Yàlla tànn naa la idfa billati hiya ahsanu. Bul fayantoo lu bon, bul fayantoo lu ñaaw, bul nangu nit ki am mbonam di la ko wàll. Xam nga nit ki la saaga wax la wax, yow amoo woon habitude génn ci sa gémmiñ bi lu ñaaw, amee woon habitude def ci sa cër yi lu ñaaw. Am koo xam ne dafa wàcc aw yoon ba def la ko, xam nga soo ko delloo, su la saagaa nga saaga ko rek, mosoo saaga de, waaye saagaloo nañ la tey. Mosoo wax nit ki lu ñaaw, génn dégg nañ lu ñaaw lu génn ci sa gémmiñ, mosoo koo def nit, gis nañ nga def ko tey. Lislaam ne la tey bàyyi ko, bañ koo topp ca loola te féeteeg man Yàlla, nee na moo gën. Idfa billati ahsanu fa iza lati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Ba nga xam ne même ki nga xam ne sax sab noona boo xam ne saa yu xëyee lu bon lay wax ci yow, fu mu wéete di yàq sab der ak di ko def, nee na yow boo ko gisee melal ni yow kii sab soppee, ka annahu waliyyun hamim. Nang bul feeñal loola ci sab nuyoo, bul feeñal loola sa jàmm, te na nga ko yamale ak ñi nga xam ne say xarit yi la sopp di wax ci yow lu baax. Alxuraan nag bii bind laa jox mooy makaarimul axlaaq, waaye alxuraan ñëw nag ne ah bind la nag man maa ko joxe, waaye man mi ko joxe sax xam naa ne wa maa yulaqaahaa illa llaziina sabaru. Bind la boo xam ne képp ku koo xam ne defuma ci yow nga mën a muñ, yaatu dënn di jëlale ak a jéggale, loolu doo ko man. Waaw, loolu moom cërub ñi mën a muñ rekk la, waaye ñi mënta muñ moom dañuy wax ngàtt geen gàttaati geen a koy fay. Man lu ma waay wax rek ma delloo la ko, lu ma waay def man du ma épargner kenn. Waaw, man lu ma waay wax ma delloo la ko, lu ma waay def ma delloo la ko. Ah, alxuraan nag nee na loolu moom ku bëgg a nekk sang bu tiim ñëpp doo def noonu. Wa maa yulaqaa illa lasina sabaru, ku yaatu dënn moo mën a muñ, moo mën di jéggale. Waaye nag wa maa yulaqaaha illa zu xadin azimin. Waaye ku ngeen fi gis mu am cër ci Yàlla bu ko ñëpp ñeewee, am wàccuwaay ci bindeef yi bu kenn amut, sunu borom subhaanahu wa ne lii la ko may, lii mooy la ca jiitu, muy jéggale ak jëlale ak bañ a fayantoo. Kon ñu gis ne kon l'islam dafa établir jàmm ci biir société, même ki nga bokkul diine sax, muy ab juif wala muy ab chrétien, ngeen dëkk ci benn quartier ca Grand Dakar wala fii ci Mbakke Bawol wala ci Njaaréem. Alxuraan dalaa wax ne bu dee ci wàllu pas-pas moom kenn ku nekk mën naa jàpp ca la mu gëm di ko doxal, warmaal moromam, maandu ca. Amaa nag li aju ci li ngeen bokk nag, muy def li defar seen pénc di ko yéwénal, loola moom alxuraan dafa wax ne aayow ma leen ngeen jëflante ca.
La nga ca mënta ñàkk tam yor ko, noo mën a def ba jot ca, jot ca. Waaye lam ca mënta ñàkk te nga yor koy, loo ko ca mën a jàppale nga jàppale ko. Ngeen ànd ci àdduna ak luy defar seen pénc, ngeen solidarité ca. Laa yanhaakum allahu anil lazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum. Albirru, albirru mooy ëmb lépp luy mbaax. Laysal birru, demal ca laysal birru. Albirru moo ëmb lépp lu baax. Mu ne la ngeen jëflante ci njëkk ak teraanga ci wàllu àdduna, loolu ayewu ñu leen ko. Moo tax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dégg ñu naan, ah, mbubbam mam tayle woon sax ci kër yahud ba. Kon ma nga doon jëflante ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Ah, ba yahud bi, néew yahud bi rombee, mu daal di jóg. Ñu ne ko, ah, xanaa xamoo ne kii ab yahud la? Mu ne, xanaa du doomu aadama. Kon loolu dafa nekk lu am solo. Su ko defee nag, ay am benn aaya boo xam ne ñëpp la tënk. Buñ ca sukk woon rek, juyoo ci wàllu pas-pas ak ci wàllu diine du nu jawale, muy wala tasubbu lazina yad'una min dunillah. Ah, xoolal subhanahu wa taala ni mu màggee, bindu ñun ñëpp, digal ñu ñu jaamu ko, yabal ab yonenti muy ndaw lu ñëw établir niñ ko war a jaamoo. Ay nit lank bàyyi fa Yàlla, dem di jaamu ay doj, ñenn ñi di jaamu sawara, ñenn ñi jaamu ay nag, ñenn ñi jaamu am ndox, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi, ku nekk di jaamu ay caaxaan. Xoolal, teewul Yàlla daa wax ne, ah, donte lee bàyyi nañ ma fi man mi ñu war a jaamu, dem di jaamu ay doj ak i sawara ak i ndox ak i xar ak i bëy ak i nag, bu mu tax nag ngeen di leen sabooteel ak a sikkalal loore ñuy jaamu. Wala tasubbu lasina yad'una min dunillahi fa yusubbu llaha adwan bi ghayri ilmin. Ndax bu ngeen ko defee, ubbil ngeen ma buntu. Loolu mën nañ ko indi rek ci loo xam ne nun dund nañ ko. Xam ngeen ne nun ñii ñëpp, diggante 5 at yii, réseaux sociaux yi, li ngeen ci dégg ñu di ko yëkkati ci ay kàddu, di ko teg ci suñu kilifa yu tedd yi ñu amul lu may moom, kenn da ko mas a dégg. Li ngay ubbi YouTube wala Facebook wala nga ubbi foo ubbi rek sa appareil, jël sa kilifa ñu exposé ko ci façon bu ñaaw, di teg ci ay kàddu yoo xam ne kenn xalaatutoon ne nit ñeme na koo def. Mu nekk lu banal, mais sabab sa la ci ëpp réaction la. Mooy koo dal, koo xeebal la mu yor, mu xeebal la li nga am. Alxuraan a ko wax. Comme Yàlla mi bind ñëpp moom lañu épargné wut. Yàlla ne bu ngeen ma bañee, bu ngeen bañee ku ma saaga man Yàlla, bu leen saaga yàlla yi jàmbur yi. Ndax bant, loolu te ay bant lañ, bu ngeen leen sikkalee, wax leen lu bon, man mii la ñuy dal ci sama kaw. Kon nag loo bëggul ku ko teg sa kilifa, bëggoo ku ko def sa kilifa, bu ko teg kilifa jàmbur. Ak lu kilifa ga xeebu, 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 bu ci sa yoon nekk, bul ko ko xeebal. Ñu gis ne kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, lu bari ci ay luy xew suñ réew mi. Fa tabaarakallaahu, jàmm dafee aman bu baax a baax. Seyxal Xadiim danañ ci ñëw ci am njàngaleem. Loolu yëpp tey di ay fitna yoo xam ne kon lislaam, ay bunt la yoo xam ne yoo mën a andi aw ay yoo xam ne lislaam kon Sëñ Seexuna fang na ko. Kon ñu gis ne kon islaam ubbi na mbooleem bunt yi nga xam ne tey mooy mën a andi jàmm ci barab, di ko fa yaatal, waaye di ko fa saxal, waaye mbooleem lu mën a andi fitna itam, te da effectivement fitna mooy andi fitna ci yooyu yëpp it, islaam wutal na ko ay saafara, wutal ko ay garde-fou ak nuñ koy fege ba du yegsi. Léegi nag boo agsee ci ki nga xam ne kon moo waral, moo ñëw nag pour delloo siwaat loolu yi.
Ndax lii moo nekkan manhajul islam, ñu dem ba wàcc ko, Seexal Xadim ñëw ne diinun siwaa islam i laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Kon delloo si yeesal gi mooy lan? Lañ doon dund démb ak barki démb tam baax, tañ wanan ko gannaaw loola, Seexal Xadim ne naa ko delloo si waat. Loolu moo waral ci wàllu jàmm, Seexal Xadim moom bi mu ñëwee, wax naa ko ci États-Unis ci benn conférence bi ñu doon def ci Nations Unies, ma ne leen ay Martin Luther King ak ay Gandhi ak ñoo ñëpp tey li leen wutale ak Seexal Xadim, ñu ci bare bare seen non violence bi ñuy wax ab situation moo ko dicté, mooy dañoo dem ba àgg ca ñàkk pexe. Am ci ñoo xam ne donte lee ñoom ay non violent lañu, seeni njaboot nekkuñu ay non violent. Seexal Xadim nag li ñuy wax maanaa jàmm ci boppam muy non violence ak lépp tege ci jàmm dafa nekk principe boo xam ne daf ko inscrire dès le début, mu bokk ci li nga xam ne dafa nekk asaas, nekk mëbda ci aw yoonam. Toogul ba ab situation wala ñàkk pexe mu ne naa def lii, lii fi sës naa ko def. Déedéet, daa jóg dara xewagut, kenn bundu xataalu ko, kenn akku ko, kenn menacé ko, kenn def ko dara, mu jàkkaarloo ak boroomam ne ko aska salaatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil, waaye nag bila aydan aw alami. Seetal loolu. Yaa wax jaarale ko ci làmmiñu ki nga yónni ci nun, ne gannaaw bu ki nga yónni ci nun di yonent bi làqoo, doo yónniwaat kaneen. Waaye nag njagam li daan xew ba ñuy yónni moom du fi jóg, muy ay yàqu-yàqu ak i mbon mbon yu ñu war a saafara, war koo defar, te beneen yonent du ñëw. Yaa wax ne yab as fi raxsi kulli mi atin mujaddid. Sam yonent moo na ko jot li jële ko ci yow. Inna laa yab'asu fi raxsi kulli mi atin mujaddid. 100 at yu nekk dana yebal ku ñëw yor mission bi yonent yi yoran pour yeesalaat. Maa ngi ñaan jamono la daan xew ba loolu di am agsi nan ca jamono ju yàqu, nit ñi wan gannaaw njàngaleem Rasulullah. Kon nag wa biye jaddidi sabil, maa ngi ñaan nga désigné ma, nommé ma, ma nekk kooka, nekk mujaddid bi. Waaye nag bilaa idan, loo xam ne du jur hostilité nag, non, maanaam yeesal la goo xam ne du jur ak noonoo sama diggante ak ñi ma ko seqal ci réew mi ak ci bitim réew ak ci pénc mi. Aw alami du jurit aw metit, waaye bi di iyaali, waaye bila bukaay. Njaboot gi nañ jubbantiku aw ci siraatal mustaqim, waaye bu rongoñ tuuru ngir ku ñu rey baayam wala ndeyam wala yaayam ci ab xare. Déedéet, xare luuma bi i xani naa lil jinaan an xazwatin wa han hawaan. Maa ngi ñaan nga defal ma loo xam ne moo gën gàddu ngànnaay di xeex ak a xeexlu. Xeex boo xam ne ndaw yu toll ci jàng ñooy dem ca kaaye di reyante, ndaw yu toll ci liggéey pour defar askan wi, pour defar société bi, suqali réew mi, ñooy dem di reyante ji. Te ku ñuy rey doomi réew mi nga xam ne suñ ko fi bàyyee ma naxanteeg moom mën naa dem bu wuy si ma dëkk ab jullit. Lu ñuy yàq lu réew mi tabaxan, maa ngi ñaan bi i xanina lil jinaan an xazwatin, defal ma lu gën xeex. Waaye nag waan hawaan, waaye it nag ma musalit ci loo xam ne daanaka nag xeex a ko tane, muy hawaan, muy nangu lu ma wërta nangu. Bu ma xeex de, waaye nag la tee ma xeex it bu mu doon nangu lu ma wërta nangu. Loolu kooku loolu la inscrire ci biir kéem. Gis nga ko, biñ ko provoqué lu nekk ñu def ko ko. Imaginel, xam nga lu gën a yéeme. Xam nga sëriñ bi mën naa nekk foofa. Sëriñ Cheikhouna, sëñ bi mën naa nekk foofa ngir ñu ne dimension booba, mais li yéeme tey lu baree bari sax gëstukat yi damay jàpp ne duñ ci bàyyi xel. Xoolal Cheikh al Khadim, condition yi ñu ko jëlee fii ci biir réew mi.
Ci jamono yoo xam ne nangami téeméeri seex yoo xam ne kenn ku nekk ay junni ci ay mbooloo ñoo la topp. Te sëriñ bi ci boppam fa mu toll woon ci yow, ñu xëy ci ak tooñaange gu rëy rek, maanaa def ko niñ ko def. Te ñi ko ko def di ay noon yoo xam ne minorité lañ ci biir réew mi. Tubaab yi boobu minorité lañ ci biir réew mi. Commandant de cercle boo dem bu ne, muy bu Njaaréem, bu Tiwaawan, bu Cees, fenn fu nekk gën gaa bari juróomi nit ñoo fay nekk. Lu war nangami junniy taalibe wër leen, mën a xëy xëy rek, maanaam mer jàpp leen rek, ñu xëy xëy ne suñ sang bee ñu def ne daal ñi ko ko def, mën a xëy xëpp foofa pétrole, xëy taal ko. Wala ñu mën a xëy rek toog ci seen pénc. Da nga daan toog fii ci seen pénc, fii ci fu mel ni Touba, fu mel ni ki Mbàkke Kajoor, fu mel ni Mbàkke Bool, ab tubaab romb ànd ak soxnaam, gàddu fitalam, yor kilootam, jaar foofu ne day rëbbi, taxaw laaj ndox, remplir ab oto, mën nañ koo rey foofu suul ko. Mais imagine la 7 at ak 8 weer yi sëñ bi génn, kenn mun laa wax, muy noon bi ak soppe bi, benn incident boo xam ne am na diggante benn taalibe Sëriñ Touba ak noon yi ko yóbbu woon. Ñu ne rey nañu tubaab wala dóor nañ ko wala def. Xoolal loolu lu yéemee noonu. Ak léegi tey li xew, lu xew ñu xoolal. Kon sëñ bi yëmul ci maanaam yar nit yi ci dund jàmm, waaye jëmmi boppam moom woote jàmm, waaye dafa yar ay njabootamit ci ñu dund jàmm. Xoolal la xewoon Làmbaay, bisub keroog la tooñ tanaar kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. Keroog da leen a woo ci péncam Làmbaay, naa leen daanaa leen tàggalee ki laxasaay, di boole dóor ak yeew amul jàmm, jàmm, di bocc ay gobar di feeñal dàmm, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Lu ci nekk def na ko, violence bu nekk def nañ leen ko, mais kenn riposte wul. Loolu tey di loo xam ne lu rëy la, loo xam ne tey nga gis bi mu demee ba dellusiwaat, liggéey liggéey bi mu rëy, commencé installé fii ci Darou Manane, ñu xëy xëy defaat tuuma ya, xëy xëy andi fi ay chars de combat ak lu nekk pour provoquer ko rek, parce que boobu Bàmba ji toll na foo xam ne bu ñuy jihaatan dana metti, ñor nañ, waaye loolu lépp teewul rek gis nga ko ca bañ demee ba nara kii kër gi tam, xam ne bu bàyyee taalibe yi noonu, dafa digal taalibe yépp ñu génn kër gi. Bi ñu waree ñëw, mu commencé moom yaa malikal mulki yam jë, yaa malikal mulki xut ummatal Mustafa, yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jami al wara. Seetal ma ku lay def loola, yow nga di ko ñaanal yërmande ak mucc. Jël ab leetaram, axrajtumuni yaa jumlatan qad tallasoo bi dalaali man lam yakun waladun lahu aw walidu, axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu. Génne ngeen ma ne jàpp ne damaa yoraat ay ngànnaay bëgg a kii, te loolu lépp ay tuuma la. Inni ujaahidu de, waaye nag bil ulumi wa bi tuqaa. Damay jihaad, waaye la ma waxan du ma ca deltu gannaaw. Wa bii jaddidi sabil bilaa idan joojee du ma ca deltu gannaaw. Inni ujaahidu waaye bil ulumi, ci taxawal ay daara, samp ñu fay jàngale, ñuy jàngal nit ñi bañ xam li ñu war a xam, wëlbatiku di leen yar bañ mel ni ñu war a mel, ba nekk ay modèle ci seen société, ci wàllu xam-xam, ci wàllu jub, ci wàllu liggéey. Loolu laa bëgg, fexe ba tabax ay nit ñoo xam ne réew mu ñu nekk mu ne fu économie réew ma àgg ñoo ko fa àggale, fu njàngum alxuraan ma àgg ñoo ko fa àggale, fu tasaaroo diine ga àgg ña jiitu ci ña ko fa àggale la. Loolu laay tabax man. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Ulum bi mooy xam-xam bi, tuqaa bi mooy tarbiya bi, mooy boole tarbiya, jàngal nit ñi bañ xam liñ war a xam, waaye yar leen bañ war a mel niñ war a mel, amal njariñ seen diine, amal njariñ seenu pénc. Décrire ay ngànnaayam. Da ngeen ne am naa ay kanu, am naa ay bombo, am naa ko, waaye lan mooy samay jaasi? Sayfi la si yafi tula man sallathu tawxiiduhu wal ilaahul waahidu. Xam-xamu tawxiid bi jiitu lépp mooy sama jaasi, waaye lu may def nag ca laa koy defee. Lan mooy samay bomb? Ne ngeen am nay bomb, am naa ko, Mais wa madafi i laati biha an fil ida wa bi ay yufaariqu ni anidun xaasilu zikrun akimun uhkimat ayatu mi man yu sax si uma yuridul maridu. Samay bomb mooy alquranul karim, waaye ak efficace. Ci lay sukkandiku ba barab bii ngeen fi tabax, danaa leen ci dàqe, génn leen, ngeen génn ci jàmm ak salaam, ma dugal fa ñoo xam ne buñ jaamuwut Yàlla du yàqal kuy jaamu Yàlla. Tey ñan ñoo yar fi ñu nekkan léegi? Wa mada fii laati bi an fii la wax ayda wa bi ay yufaariqu ni adidun xaasiru, danañ teqali ko ak ñun, delluwaat fañ bàyyi ko woon, bàyyi nu fi. Tey yaa ngi dégg bu ñu waxee ne tey ñaar rakkay Ndar ya tey fañ doon defee loola, tey ay gouverneur yu nekk taalibe sëriñ bi wala ñoo xam ne buñ nekkul taalibe sëriñ bi it ñooy taxaw laxasaayu ànd ak taalibe sëriñ bi di leen jàppale pour célébrer victoire sëriñ bi. Loolee mu doon wax lépp tey gis nañ ko tey, li mu jur tey ci ay ndam. Loola loolu la doon ñaan. Et loolu moo waral ba mu demee Gànnaar fekk fa coow lu rëy rëy rëy, ñoo xam ne dañoo ne sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñi di sëti gaa yu baax, ci ay masala yu ndaw ñu nekk ca mel ni xaj ak muus, di rayante guddi ak bëccëg, di saagaante guddi ak bëccëg ci ay borom yi xam-xam. Ba ñëwee dégg ne kat kii kat am nañ gan gu rëy goo xam ne xam-xamu nit yemut ci xam-xamu sharia rek, waaye aqiqa ak sharia la boole ak baatin bu mat sëkk. Waaye naar ñoom ci zahir si lañ lay njëkk kii ba àggal. Ñu ñëw indi ko ay masail yu bare bari ci yoo xam ne dañ caa aman ay wuute yu ci nekk yu nekk mu gindi leen ca ba àggal. Waaye nag bind nag loo xam ne tey wax dëgg Yàlla dustoor la boo xam ne ñun ñëpp, muy waa Gànnaar yaag waa Sénégal ak waa Arabie Saoudi yaag ñëpp, buñ ci tënku woon, maanaa jàmm rek mooy am ci biir askan wi ak ci biir jullit yi. Mooy dafa wax ne al ulama al muwahiduna, loolu bind jox leen, xumaatu sharia, xumaatun li sharia al mutahara, waaye wal axtaab al muxlisuuna al muqarrabuna daabuna an al xaqiqa al munawwara. Boobu dafa fekkan ñi nga xam ne ñooy ulama u sharia, nga xam ne ñoom sharia bi rek la, fiq bi, waaw, ñoom moom daal julli juróom, weeru koor, génne asaka, fiq yi, atte, ñoom ni fiq lañ. Mutasawifoon yi aw fee, kenn ku nekk nekk sa langue, kenn ku nekk di contre sa morom. Ñu mel ni dañoo bokkul lu ñuy défendre, ñii di défendre aqiqa, ñii di défendre sharia. Kenn ku ci nekk jàppule ne complémentarité nga nekk sa bopp. Tool bi benn la, parce que imaan la, islam, ihsaan la. Kii mi ngi ci toolu imaan ak islam, kii mi ngi toolu ihsaan, kon lépp benn tool bee, waaye ñu teqali ko, kenn ku nekk mel ni da ngaa bokkut. Sëñ bi nag andil leen lii, ne leen ñi nga xam ne mooy al ulama al muwaxiduuna, ngay nga xam ne ñoom ñoo xam-xamu tawhid ak xam-xamu sharia la, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy aar sharia, muy toolub Yàlla bi. Waaye wal axtaab al muxlisuuna al muxarrabuuna adaabuuna al aqiqa, ñoom ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci biir. Ñii ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci kaw, ñii ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci biir. Parce que julli gi tey su fekkee ne jóg naa fii ñu nodd tisbaar, ma daal di julli ñeenti rakka yoo xam ne tey jullee naa ko niñ ko war a jullee. Ñaar rakka yu njëkk yi jàng naa Fatiha aku saar, toog taaye, jógaat jàngwaat Fatiha, noppi sëlmal. Ci wàllu sariya am naa julli, mais aqiqa bi nag day xool man ndax bi may julli concentration bi ma war a def ci julli gi, sellal sama xol, wékk sama xel ci Yàlla, def naa ko wala déet. Bu fekkee loolu amul, allasiina hum an salaatihim saahuuna, allasiina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun, fa waylun moo ci jiitu. Kon Sëriñ Tuubaa ne leen aqiqa bi ci boppam, ñii nekk ci ulamaawu aqiqa ak ulamaawu sariya, ñoom ñëpp complémentarité moo war a am seen diggante. Mu wax ne faxtiraamul jamii li wajhi illaahi mutaayinun, ñoom ñëpp nag respecté leen, jox leen ab cër, kooku warugar la. Waaye mu teg ca nag ne wa taxaabub, soppante, baynal ulama rahmatullahi alayhim xayaatu sharia, soppante jullit yi Kenn ku nekk sa bopp gënal la sa morom, mooy dundal sariya ci boppam. Mu ne waxtilaafu um nag fil masail taallumun wa taalimun. Wuute guñ wuute ci yenn masala, kii gisee nii, kii gisee ne, kooku am njàng akum njàngale la, waaye laa adaawa wala taxasub, warta jur ak noono wala ak mbañante ci seen biir. Seetal loolu. Kon wane na ne ki nga wuuteel ci biiru masala, kooku am njàng ak njàngale la boo xam ne day gën a yaatal, mais wërta jur ak noono. Léegi nag tey li yàq pénc mi, saagante bi am ci réseaux sociaux yi ak weddante gi ak defante gi lu bon, mooy wuute ci ay masala. Kii ne maa nekk ci dëgg, kii ne nekkuma ci dëgg, kenn ku nekk di wax sa morom lu bon. Sëriñ bi nag wax ne loolu day dundal sariya di ko yaatal. Kon nag li ñu war a dund mooy li mu jàngale tey, te léegi slogan la boo xam ne ba ko sëñ bi jàngale du tey, waaye tey boo demee tey ñi bëgg a ànd ñëpp moom la ñu ànd, muy taawun, taawun alama tafoo wa tasaamu fii maxtalafu. Mooy li nga xam ne ñoo ci bokk te wuute ñu ci, ñu dimbalante ci masala yu ndaw ndawaan yu sew sewaan yi nga xam ne ay détails la, wuute nañ ci, kenn ku nekk toléré ci sa morom, nangul ci sa morom. Loolu bu amee rek penc mi day yaatu, waaye bu fekkee ne kenn ku nekk da nga ne li ma nekk ay dëgg, la kee nekk ay caaxaan la, ñii ci biddaa lañ nekk, ñii ci kufru lañ nekk, kenn ku nekk di weddi sa morom, di tuumaal sa morom ci ak kéefër, ak weddi, ak biddaa, ak i caaxaan, loolu mënta defar pénc, te loolu mësta am même ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexul Xadiim e jàngale makaarimul axlaaq, loo xam ne buñ ko toppan lii am ci réseaux sociaux yi du am. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Xoolal baat boobu, Sëriñ Cheikhouna, wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Réseaux sociaux yi lu ko feesal? Sëñ bi nee na ka lay ŋàññi ak di la xas, nee na muñal, wan ko gannaaw, wala tujib, te bul ko jéem a tontu. Loolu mooy njàngaleem sëriñ bi de. Ka lay bind ci biir réseaux sociaux di la xas ak a wax lu ñaaw ak a sànni ay kàddu, Seexul Xadim nee na muñ ko, wan ko gannaaw, wala tujib ahad, bul ko tontu. Mu ne waxul kama xaalal adibu wala xadd. Nee na benn adibu sufi bu mag ndeysaan dafa romb ab noonam bu koy sànni ay, bu yàkkamti lool mu tolloo ak moom ba mu sànni ci ay nopp yi kàddu yu ñaaw. Ne mu sànni ci moom ay kàddu yu ñaaw. Nee na waa ji baax ci moom romb ko mel féet féenati mel ni ku déggu. Kii den nag moom ne ko: "Ah, xanaa xamoo ne kii li muy wax yow la koy wax?" Mu ne ko: "Ah, déedéet, xam naa keneen lay wax, ndax man séquma ak moom, xam naa lu may war waxee nii." Wala xat amurru ala laimi yasubbuni wa aifu fa qultu laa yaanini. Seex Xaadim ne defal loolu, jëlaleel, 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 jéggale, bul nekk di jël sa temps di ko tontu ay détails ak ay wax yu ñaaw, ëppaleel sa bopp, loolu bokkul ci makaarimul axlaaq. Ndax Seexul Xaadim ne isi tasaabuba ma attakazubi min aqbail xisaali kat tadaarubi. Nee na nekk di xasante ci pénc mi ak ci réseaux sociaux yi ak rajo yi ak média yi, ak kenn ku nekk di weddi sa morom, di tuumaal sa morom ne nekkul ci dëgg, ay caaxaan la. Nee na moom ak kurpañante ñooyam, dara ci du jikko yi nit ku yiw, du jikko yi jullit. Mu daal di ñëw nag andil nu mën aj bu am solo boo xam ne xam naa sunu doom ak sunu rakk yi toll ci di bind ci la pensée sëriñ bi, di ko contextualiser. Bëgg naa xasida lii lu gàtt lu néew la, waaye mënees na cee bind ab mémoire. Te mooy sëñ bi daf cee décrire ci ñetti bayit rek itinéraire bi nga xam ne ay ngeen fi gis mu am ba taal am réew wala mu taal pénc, fi la jaare. Sëriñ bi décriral nu ko itinéraire bi, wax nu it ni nuy def ba man koo gàttandu. Dafa wax ne ay woo gis wu nekk, dafa wax ne xuloo boo gis bu nekk, Werante ko jur. Xuloo boo gis bu nekk werante ko jur. Ne werante bu yàggee rek ba dënn yi tàng rek mu soppi ku nekk xuloo. Mu ne kon nag in xaraqatka la abul miraa fasfi bi maa i sumti wala igdaai. Allahu akbar. Seetal lim la jàngal ci établir jàmm. Nee na boo dee toog ak sa xarit wala sa wëlëre wala sa mbokk wala sa dëkkandoo wala koy liggéeyal wala ku mën a doon, ngeen di werante ci benn mbir. Nee na ba nga yëg ne sa dënn tàng, commencé naa tàng rek, ne gaawal seral sa tàngooru dënn ci noppi ak retiré wu ca waxtaan wa, ca werante wa, ndax boo continuer rek xuloo daal di ñëw. Kon étape boobu pour nga foofu la nga fere na ko, boo defee loolu rek, boo tàmbalee di werante ak nit ñi, bu sa dënn tàngee rek, nee na daal di retiré wul, nee na daal noppil, arrêtel, bul yem ci arrêté de, du mooyul, génnal, retiré wul ca loolee ngeen doon wax, dem ci maneen mbir te bul continuer. Ah, mu ne su fekkee ne nag sàggan nga ba étape bii nga rëcc ko, werante wi fi ma la ne woon bu tàngee noppil te retiré wu defoo ko, ah, ba mu jur laal doon bañal muy xuloo. Mu ne xoolal, in ladaqatka aqrabul xisaami. Werante degré bi mu ko jox tàngooru sawara la woon ko jox, waaye xuloo moom degré bi mu ko jox tookey jaan la ko jox. Mu ne bu la jaani xuloo mattee nag, sàggan nga ba werante wa jur na xuloo, ba tookey jaani xuloo matt la, nee na moom it boo ko gaawul lugg mu daal di wàcc nag, moo jur ak noonoo ak mbañante ba faw. Mu ne moo tax nag in xaraxa in ladaxatka aqrabul xisaami fa raqiha bil afi wa salaami. Nee na boo demee nag ba rëcc état boobu ba dugg ci xuloo, ba xuloo bi tàng, ba ngeen xuloo ba kenn ku nekk wax sa morom lam ko la ko neex, nee na bul ko yemale foofa rek mu dem nga dem. Ay am na ba noppi, waaye yemaleel ay wa foofa. Nee na bu sa mer giifee ba xuloo ba jeex, ne solal saw dàll dem ba fa moom. Waaw, waaw, jeex na. Waaw, jeex na. Solal saw dàll dem ba fa moom, nga jéggulu ko, ne ko ah, seytaane kat moo jaaran suñu diggante rek, lii daal seytaane rek la, maag yow lii xajut suñu diggante. Man daal ak lu mën a xew, baal naa la lépp loo ma waxal ci biir xuloo bi. Yow it lépp loo xam ne rek waxal naa la ko, maa ngi ñaan nga jéggal ma ko mu yem fii te mbir mi jeex, ndax lii xajul suñu diggante. Seex Xaadim nee na lii mooy moom nga war a def. Ah, nee na nag bu fekkee ne loola rëcc na la, nee na kon fokk noonoo am, ndax lam la nga ko wax ak lam la wax moom kenn ku nekk da koy daal di jàpp, noonoo daal di jaar. Waaye noonoo gay nee na ba tey rëcc gut, ba tey jeex gut. Nee na noonoo googu nag, nee na li nga koy defee mooy yow boo ko bëggee saafara ci moom, nee na fexeel ba ni in saawaratka xayatul adawa, kooku jaan la, kay jiit la woon, kii jaan la, xuloo ba jiit la woon, noono bi nag jaan la moom, jaan moom day rey boo gaawul lugg ko. Ne fa raqi ab bi nus i wa saqaawa, ne kii sam noon boo bëggee dëgg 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 faj ko, jàngoro la ju ko dal, tookee la juy daw, nee na lépp loo ko tanee ci ndimbal dimbalee ko ko, loo xam ci lu baax wax ko ko, da bul am solo ca la muy wax ak la muy def. Ne day mujj rek ka anna waliyun amin, lu may xëy wulli la ko mu nooy nepp, xëy fu mu jaaran doon wax lu bon muy jaar di wax lu baax, xam ne moom man mii kat maa doy waar rek, waaye kii daal ab sang la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi wax yi ànd nag moom yépp te noonu woon ko di leen defal luñ mënta defal seen bopp, di leen laabiire ci alalam ak kéem ci lañ ko kii. Seexul Xadiim it noonu. Kon loolu mooy yi nga xam ne kon Mooy ay wasaa'il yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moom la andi woon, ba gis nga ko ci diggante li nga xam ne mooy liy faral di am ci diggante lii xew, kii lii la, kii lii la, te ngeen bokk di ay jullit. Sëriñ bi neen wala tuaadu man raaytum faa yuxriju laa ilaha illa allah. Kon nag ki nekk murit ak ki nekk tijaan ak xaadir beeg ibaadu beeg chia beeg ñëpp, Seex Ahmadu Bamba nee na la képp kuy wax laa ilaha illallah daal, xamal ne sa mbokk la, bul ko def noonu. Donte wuute ngeen ci ay jëfe ki pas-pasit, wuute ba bu mu jur ak noonu seen diggante, bul ko ëmbal lu dul jàmm. Sëñ Tuubaa yëmut ci loolu, wa axrina bi hubbi kulli muslimin, bokk ci téere bi ñuy jàng sun Matlabul Fawzayni ak sun Matlabu Shifaa yi bi nga xam ne sunu saafara la, sunuy soigné ci sunuy jàngoro. Am na ca bayit woo xam ne mooy daa bëgg nga di ko répété, mooy del ñaan Yàlla xiir la ci koo bokkal di wax laa ilaha illa, loo bëggal sa bopp na nga ko ko bëggal, loo bañal sa bopp nga bañal ko ko. Ndax kat ki Yàlla yónni ci nun moo ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen kenn du nangu ne jullit la lu dul lu mu bëggal boppam. Képp ku muy wax laa ilaha illallah, bokkoom da koy nangul. Kon fii ñu toog fii tey ci barab bii tey, képp koo xam ne amoo fitu yëkkati sa kaddu, am na jataay yoo xam ne mënoo ñemewoo jataay jullit boo dem bu nekk, am nga fitu yëkkati sa kaddu ne képp ku ma bokkal nekk ci biir jataay bii lu bokk di wax laa ilaaha, lu ma la yéene naa ca jiitu. Ko amut fitu wax loolu, nekk goo ab jullit. Ndax bu fekkee ne am na fa koo xam ne yéene nga ko loo xam ne bëggoo ko caa jiitu, nekk goo jullit. Cheikh al Xadim nag ne wala tuaadu man raaytum faa yuxriju laa ilaha illa allah. Ci kuy wax loolu, tariixa yi gis nga lim ci wax, wa kullu wirdin yuridul murida li xadrati laahi walan yaxiida. Tariixa yépp ay yoon la jëm ci Yàlla, sawaw intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, moo xam tariixa Cheikh Ahmad Tijaan bu Abdul Xaadir Jilaani aw li siwa uma min al axtaabi, wala kaneen ku dul moom ci góor Yàlla yi. Ndax iskulu mu qat an ala sawaabi, kenn ku nekk ci yoonu njub nga nekkan. Iskulu fa kullu um yatul muridina ila taati rabbil arsh ay suma jala. Kenn ku nekk sa itti yoon mooy woo nit ñi yóbbu leen ci Yàlla bil istiqaamati. Kon nag fala tasxar ahad min wala tunkar alay uliyaat. Nga gis ab tariixaam ci ngay fekk kuy wirdu wirdu taaji tijaan ba noppi nekk taalibe Sëriñ Tuubaa, kuy wirdu wirdu xaadir yi, kuy wirdu wirdu saasal yi, ak koo xam ne moom alquranul karim képp mooy wirdam. Yow mi ne alquran sa wird, yaa moom yéen a bokk. Kon loolu kooku ku yaatal la, ku ubbi mboolem bunti jàmm la, koo xam ne buñ toppee am njàngaleem liy xew di andi fitna du am mukk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon tënk ci wàllu googu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Xaadim. Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtaan bi am na solo lool. Xam naa ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, li ngay conférence du looy bind ci këyit. Li ngay bind ci këyit, li ngay conférence ci bopp bi la nekk. Waxtu wi xat na lool ci li nga bëggoon a wax, waaye ginnaaw waxtu wi daf ñoo tënk. Kon daal li nga waxoon mën nañ koo tënk ci ne lislaam, suñ problème bépp mu ñun mooy ñàkk tënku ci njàngaleem lislaam ak ñàkk tënku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ndax lislaam, comme ni nga ko waxee ci commencement bi, lislaam lim ñu njëkk a digal mooy boo taseeg sa moroom, la ngay njëkk def ak moom nga nuyu ko. Nuyu gi nag mooy ñaanal ko jàmm. Koy ñaanal jàmm nag, yaakaar naa am ay dox seen diggante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne kii tase na ak yéen, wax ak yéen te nuyuwu leen, bu leen ko tontu. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg wax loo xam ne lii mooy boole waraa fi kulli xalqin aqaman xalaq. Kooku yaakaar naa jàmm foofu la yem. Ci li nga mujj a wax itam, waaye dafa am lu am solo loo xam ne lii wax na ko. Mbind mum bind daat ne anna kaatiba haazihil huruf afa an kulli man zalamahu wa annahu laa yad'u ala zalim. Ki bind mbind mii jéggal na képp ku ko tooñ, du ñaan Yàlla ku ko tooñ.
Day jéggalul ko aju ci moom ni muy jéggalul ko aju ci moom. Dafa bëgg ku aju ci moom ni mu bëggee ko ajuwut ci moom. Kooku yaakaar naa jàmm ci moom la yem. Li nga waxoon nag ci ay alaxtu bizarre muy vengeance, loolu l'islam yaakaar naa sa aaye boobu moo ko réglé. Wala tastal ay sayatu hasantu wala sayya. Yaakaar naa boobu réglé na problème mu saar.
Dëgg la.
Waaw. Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee ni mu ko réglé mooy ñu tooñ la, sonal la ba nga dellu si, la nga wax mooy jéggal naa képp koo xam ni kii afawtu anil adaay turan li waj man dafa am li xëy li san ma la su at faw. Léegi li ma bëggoon a tëjee rek muy baat bu gàtt, muy li nga wax ne sëñ bi daf ne ini ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ulum ak tuqaa boobu dafa am, da nga wax ne bu sa mbokkum jullit amee ndam nga ndokkeel ko. Kon ñu profité ci ndokkeel doomi Touba yi ak njabootu sëñ Touba gi nga xam ne indi nañ ndam lu rëy bërki démb fii ci Touba.
Dëgg la.
Muy ñi nga xamee ni ñi demoon nañ ci concours tari alxuraan boobee, Yàlla dogal ña fa jiitu ñëpp di waa Touba. Man sax ci sama xër ci bi ma déggee ñuy tudd naan région de Diourbel, amoon naa ci lu ma naqari, waaye gannaaw bi laa gëstu bañ ne ma ndekkee ay région lañu wax, du ñu wax ay dëkk. Waaye dëkk yi leer na, Touba moo jiitu. Te loola ñoom biñ duggee ci concours yi bërki démb la. Dégg naa ko wax tey ci benn télévision ne Touba bi ñuy soog a tàmbali tari yu gaawee lañ doon tari, waaye diggante bu gàtt xam nañ ni duñ seen morom, te yëf yaa ngi ñëw ci kanam. Te noonu ñu mel ci alxuraan bi, noonu lañ mel ci xam-xam bi. Concours xam-xam bu ñu ko doon def, xale yi amagu 30 ans, xale yi amagu 30 ans bu ñu doon def concours xam-xam ci àdduna bi ñoo ciy jiitu fii ci Touba. Am na ci ñoo xam ne ñu génn ñu biir dëkk bi. Loolu nag liggéeyul sëriñ bi la. Alxuraan nag sëriñ bi lim ci am moom moo ko waxal boppam: safirtu bil quraani maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalatanii wa xaadali maraami. Kon lépp loo xam ne lii gis nañ kon ci ndamul alxuraan mu jëm si Sëriñ Touba, lu tàmbali la, waaye day soog a tàmbali, waaye xam bu ñu xam fu muy yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant média bi nga xam, média yi nga xam ne ñoo doon tuxal waxtaan wi, di leen yëgal ne mawdo bi nga xam ne moom la ñuy def suba mooy al waqful islami wa ahamiyatihi, maanaam waqf ci islam ak importance bu am. Ki koy wax mooy docteur Sëñ Sam Bousso Abdourahmane. Ñoo ngi jéggulu ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.